Dafay dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk rapport bu CENTIF. Mu ne nag waa pôle judiciaire financier dañoo defaat offensive bu bees, maanaam meneenum cong moo xam te ni def nañ ko gannaaw cong mu njëkk mi nga xam te ni amoon na. Ci loolu nag am juróomi benn nit yoo xam te dañ leen di topp, tudd nañ ci seen i tur, jàpp ne ñii am na loo xam te ñeel na ci jokkalante ci wàllum xaalis loo xam te ni setut, laaj nañu càmbar ko, laaj na ñenn yi tamit ñu daal di leen teg loxo ba mbir yi gën a leer. Ci juróom benn yooyu daf ci am koo xam te ku siiw la lool, muy Wally Ballago Seck, nekk woykat te turam dëgg di Ibrahima Wade Seck, nga xam te noonee la ko kilifa yi bindee ci biir rapport bu yees bi. Moom nag àjjuma bii passé ci ngoon gi génn na def benn vidéo. Ci biir vidéo boobu noonu mu ngi cay xamle ni carrière musicale am daal dina ci koy pause, maanaam daf koy dakkandel ba ci digg jamono. Wante tamit dikkaat ci nga xam te jàpp na ni moom mu ngi koy dund jamono jële di ay tracasserie ci wàllum justice ak xëy na mu jàpp loo xam ni xëy na daal war na ko mën a jàppee acharnement. Loolu tax sax moom muy sàkku ni dañu ko war a woo, maanaam dañu ko war a convoquer, déglu ko, mu joxe sa version des faits, parce que jàpp na ni moom li ñu koy toppee du lenn lu dul benn oto boo xam te ni moom moo ko moom, moo ko jënd ci xaalisam, dugal ko biir Sénégal, dawal ko lu jege at. Ginnaaw loolee mu jël ko jaay ko Amadou Sall, nekkoon doom ci nekk doom ci président Macky Sall. Ne ginnaaw moom bi mu ko soxlaa, donc moom moo ko moom, jaarale na ko fi mu ko war a jaarale yëpp, bëndi ko ci biir Sénégal, dédouané na ko, et cetera et cetera. Nit keneen bëgg na ko, mu jaay ko ko, jël xaalis ba. Te nee na moom sax ci transparence bi mu bëggoon, loolu tax na moom dafa sàkk woon ñu fay ko xaalis bi ci chèque, bu ko defee dina am traçabilité. Loolu mooy li nga xam te ni moom joxe na ko ci ay explication. Donc am ay ñeneen ñoo xam te ay jegeñaaleem lañ, ñoom itamit génn nañ wax ni moom Wally Seck nekkul ci Sénégal jamono jile, mais bu ñibbisee mënees na ko sax jàpp aéroport Blaise Diagne bu fekkee dellusiwaat na ci biir réew mi, parce que ñoom jàpp nañ ni dossier bi foofu la tollu jamono jile. Mais nag ñoom nee nañ dawul, demul fenn. Dafay baax itam ñu dikkaat ci les faits, parce que loolu benn version la bi nga xam te ni moom Wally Seck ak ay jegeñaaleem joxe nañu ko. Lan la ñu koy toppee dëgg dëgg dëgg? Dafa am benn rapport CENTIF boo xam te ni dafa génn courant mars 2025. Boobu noonu ñu ngi ci doon tudd turu doomu Macky Sall di Amadou Sall, nga xam te ni tudd nañ ko fi ci ay milliards yu bëri yoo xam te ni nee nañu am na ci ay compte bancaires yoo xam te ni transité na fa, ay opération financières yoo xam te ni dañu def ay banque gis ni lii jaaduwul, tey na xel, ñu daal di koy déclarer au niveau de la CENTIF, wax leen ni lii war nañ ci mën a def ay gëstu. Ñu ne ci loolu nag ci la turu ñu bëree bëri génn, ci la turu Wally Ballago Seck génn, ci la turu ku ñu wooyee Mahamadan Sarr, ñu gën koo xam ci turu Dan génn, turu Farba Tahirou Sarr génn na ci, turu Farba Ngom génn na ci. Te am na ñenn ci ñoom ku ci demee ni Mahamadan Sarr, Tahirou Sarr ak Farba Ngom, jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi mandat de dépôt, parce que yoon jàpp na ni ñoom seen dossier fi mu toll woon mooy faaw ñu teg leen loxo. Ku ci demee ni Mouhamadan Sarr bi nga xam te wax naa leen ko sànq ni te mu moom benn parking bu ñuy woowee Lansar automobile, wax naa leen ko depuis 2017 mu yëngatu ci mbir moomule te doon louer ay voiture de luxe, doon ko louer nguurug Macky Sall ci jamono joojule. Di fàttali ni moom dañu demoon ci nguurug Macky Sall ba diggi jamono, nguurug Macky Sall jël benn décret ni oto yi nga xam te dañ koy jël di ko jox ñi nekk ci biir gouvernement bi dafay coûter xaalis bu bëri état bu Sénégal, donc war nañu mën a créer benn politique de rationalisation, maanaam fexe ba ku oto yooyu dootul coûter Sénégal xaalis bu bëri. Mais ñoom lan lañ trouvé woon comme solution? Mooy dañu koy sédd ay privé, maanaam privé yi ñoom ñooy jël oto yi di ko louer état bu Sénégal, état bu Sénégal di leen fay. Ñoom jàpp nañ ni c'était moins coûteux, maanaam état bu Sénégal dootu ci génne xaalis. Mais pour jëmmal loolu, ñu génne benn décret en 2021, décret 2021 03, bu doon dikkaat ci naka la état bu Sénégal di collaborer ak ñi nga xam te ñoom ñoo nekk les privés. Ci noonu ci la Lansar Auto daal di woon signé benn partenariat ak li nga xam te moom moo nekk nguurug Sénégal. Ci loolu tamit ñu ne doon na jël ay voiture de luxe di ko jébbal nguur gi, état bu Sénégal di ko ko jox. Ci loolu ñu ne dañu ci xayma ni li ko état bu Sénégal doon fay toll na ci 2 milliards de francs CFA par an. Ñu ne am na benn facture boo xam te ni toll na ci 14 milliards, 14 milliards, yoo xam te ni anam gi nga xam te ni moom la encaissé xaalis bi, parce que tamit ñu ngi jot xaalis bi juste avant Macky Sall di passer le pouvoir au président Bassirou Diomaye Faye. Ñu ne loolu noonu c'est douteux, maanaam anam gi nga xam te noonu la ñu ko defee mbir yi. Oto yi ñu wax ni moom la ñu doon loué état bu Sénégal, bi enquêteurs yi defee seen i enquête, nee nañ oto yi nga xam te ni nit ñi doon nañu ko yor ak oto yi ñu déclaré moom la ñu doon loué état bu Sénégal xaw na waroloo. Gis nañ ni tamit ni facture yi ñàkkul am na surfacturation yoo xam te ni am na ci.
Am na ci yu ñu déclaré ni am na ay kilifa yu ko utiliser ci campagne présidentielle bi, te ñooñu gisul leen ñu yor oto yooyu noonu. Donc ñu jàpp ni kon mbir moom noonu am na surfacturation yoo xam te ni am na ci. CENTIF nag daal di def benn rapport, kon sàkku ci ñi nga xam te ñoom ñoo yor wàllum yoon ñu gëstu mbir moomu leen. Donc loolu mooy premier rapport bi nga xam ne CENTIF def na ko, tudd ci ñoom Tahirou Sarr, ñoom Farba Ngom, ñoom Mahamadan Sarr bii nii, ba ci Wally Seck ñu cité woon turam tuuti, mais xóotaluñu ko woon. Mais CENTIF dafa delluwaat ginnaaw, defaat beneen rapport boo xam te ne nii daf ko gën a yaatal, def ay investigation de plus pour xam ñi nga xam te ni xëy na gisoon nañu seen tur ci biir rapport bu njëkk bi, te information yi ñu ci joxe xëy na amoon na ay limites, ñu gën ko xóotal pour xam carrément ñii lan lañ leen di toppe. Ci loolu nag ci la ñu cité ay turu ñu bëree bëree bëri ak ay société. Bokk na ci société bu ñuy woowee SCI Newport, SCP Aza Vives, Sénégal Transport Service Sarl wala établissement Saliou Sylla. Te établissement Saliou Sylla boobu noonu, ci biir rapport bi nga xam te ñu ngi ciy cité Amadou Sall, di ci cité Wally Ballago Seck, nee nañ moom def na benn retrait xaalis boo xam te toll na ci 5,597 milliards de francs CFA non justifié, maanaam amul lenn loo xam te moom mën a layal xaalis boobu nga xam te retiré nañ ko, toll ci luy toll ak 5 milliards ak genn wàll. CENTIF ni xaalis boobu nga xam te retiré nañ ko, xaalis boobu nga xam te ni jaar na ci ay compte bancaire u jàmbur dugg feneen, ba benn partie ci xaalis bi sax transaction yi mu def yëpp fi mu mujjee mooy ci compte ay entreprise u Amadou Sall wala Amadou Sall, foofu la xaalis bi mujjaat. Maanaam xaalis bi dafay dugg ci compte, génn, duggaat ci compte, génnaat, jaar feneen, ba destination finale bi dafay nekk compte bancaire u Amadou Sall. CENTIF ni mouvement yooyu noonu kii di Wally Seck bénéficié wu na ci te amul lu koy justifier. Loolu mooy li nga xam te ni CENTIF wax na ko. Donc ñu ne dañuy soupçonner que ni woykat bi moom xaalis bi nga xam te ni jaar na ci ay compte bancaire am wala ñu jox ko ko, donc dafa nekk des fonds yoo xam te ni dafa am ay origine douteuse, maanaam fa mu jóge sellut lewut, te tamit kenn mënul établir un lien économique boo xam ne maanaam luy firndeel ni Wally war na mën a jot xaalis mu jóge ci compte sàngam ñëw ci moom, wala mu jóge ci entreprise sàngam ñëw ci moom, maanaam un lien économique, maanaam luy firndeel ni moom dafa jaay jëmtuwaay sàngam wala dafa def benn prestation sàngam ak yoonam ba xaalis bi war a jaar ci moom. Rapport CENTIF bi nee na loolu noonu kenn mënu ko établir, kenn mënul wax lan moo tax kon xaalis boobu noonu jaar ci moom, transité jëm ci yeneen i compte bancaire. Wax naa leen du moom kese, am na ku ñuy woowee Mamadou Sy. Mamadou Sy moom itamit nee nañ bénéficié wu na ci ay virement yoo xam te nii comme ni ko Wally Seck bénéficié wu, moom noonu la ci mën a noonu la ci bénéficié wu, maanaam amul benn raison économique boo xam te ni mënees na ko évoquer bu war a mën a tax ñu ne lii moo tax moom mu jot xaalis boobule. Am na ku ñuy woowee Samuel Sarr. Samuel Sarr nekkoon na ministre ci gouvernement Abdoulaye Wade, moom itamit cité nañ ko ci. Moom ñu ngi koy tuumaal lu jëm ci wàllum blanchiment, parce que nee nañu bu njort nañ ni impliqué wu nañ ci ay transactions suspectes yoo xam te ni benn chèque bu toll ak 200 millions de francs CFA, te 200 millions yooyu noonu ñu ngi càmbar ba léegi lan moo tax xaalis boobu jaar ci moom. Loolu aussi amaguñ lu ci leer. Ki nga xam te moom moo di Ibrahima Ba, nekk doom ci Amadou Ba, moom itamit dafa impliqué wu ci mbir mi, parce que nee na am na benn société bu ñuy woowee SCI CTS, ki nga xam te moom moo ko créé moom moo di Amadou Sall. Moom Ibrahima Ba ak Amadou Sall ñoom ñoo créé entreprise boobule. Ki koy gérer mu ngi wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Seck. Cheikh Tidiane Seck ak moo nekk chauffeuru ki nga xam te moom moo nekk papa Ibrahima Ba di Amadou Ba. Ñu ne entreprise immobilière boobu noonu entreprise de façade la, maanaam njort nañu ni du entreprise boo xam ne dafay yëngatu ci wàllum tabax wala jaayum kër ak jaayum appartement ak yu demee noonu, mais dañu ko créer tuddee ko noonu rek, mais en réalité li ñuy def ci activité wuute na lool ak li nga xam te moom la ñu wax. Lool ci njort yi la bokk. Ñu ne ci biir société boobu noonu kii di Ibrahima Ba am na ci 30 %. Naka la def ba am ci 30 %? Nee nañu dafa jaayoon benn terrain boo xam te mu ngi ko amoon ca Ouakam en 2012 pour un montant de 400 millions de francs CFA. Mu ngi ko jaayoon ku ñu doon woowee Francisco Dlemir Naga. Kooku la jaayoon li nga xam te moom moo nekk terrain boobu noonu. Am na keneen koo xam te jàpp nañu aussi personne clé la ci biir dossier bi, kooku mooy Saliou Sylla. Moom la ñu présenté comme le gestionnaire de l'entreprise établissement Saliou Sylla. Moom aussi ñu accusé ko ni dafa effectuer benn retrait bi mu leen doon wax sànq bu toll ci 5,6 milliards de francs CFA, te amul benn justification économique boo xam te ni aussi mën nañ ko apporter ci retrait boobu nga xam te ni moom Saliou Sylla def na ko. Donc rapport bu bees boobu nga xam te ni génne nañu ko, donc ci la ñu sukkandiku nag ni dinañu ubbi information judiciaire jagleel ko ñenn ñi pour association de malfaiteurs en groupe criminel organisé, blanchiment de capitaux commis par un groupe criminel organisé.
Donc ci information boobu nga xam ne ubbi nañ ko ba léegi, am na ay mesures conservatoires yoo xam te jël nañ ko, mooy mboolem ñi ñu ci tudd ñëpp ñu tere leen ñu génn réew mi pour mën a daw wala xëy na am loo xamante ni bu ñu ko defee dina tax enquête bi wala démarche yi nga xam te autorité judiciaire yi jël nañ ko dina leen indil ay gàllankoor. Kon muy Wally Ballago Seck mi nga xam te moom moo di woykat bi ak yeneen juróom benn doomu aadama yi ñuy tudd ci biir dossier bi, ñoom ñëpp jamono jile kon déclaré nañ ci police des frontières que ni ñoom amuñu sañ-sañ génn Sénégal, amuñu sañ-sañ génn biir réew mi. Noonu la ñu ko waxee ci mbir mi. Donc rek kii di Wally Ballago Seck nee nañ xëy na dogal boobu noonu bi muy war da fekk ko ci biir réew mi, mu nga tugal jamono jële, mais ay jege ñaaleem nee nañu ci waxtu yii nga xam te moom la ñu dëgmal dina dellusiwaat ci biir réew mi. Bu ko justice su réewam convoqué dana dem wuy ji, parce que noonu la ko sàkkoo ci vidéo bi nga xam te def na ko àjjuma, di sàkk ñu woo ko, laaj ko, déglu ko. Joxe na version des faits, mais tamit am na beneen version boo xam te ni c'est beaucoup plus détaillé. Version bi mu joxee moom mooy jaay na oto Amadou Sall, jaay na ko ci anam gu war, mais li nga xam te ni rapport CENTIF bu bees bi def na wone na ko mooy ay opération financière yoo xam te ni moom bénéficié wu na ci te amul benn justificatif boo xam te mënees na ko joxe luy firndeel ni moom xaalis war na jaar ci ay compte, war na war a ëgsi ci moom ba xaalis benn bi am loo xam te ni dafay delluwaat ci kii di Amadou Sall. Donc loolu mooy li nga xam te ni mënees na ko ci jàpp. Ak peut-être que ni Amadou Sall moom, bu ñu fàtte ni njëkk nañ ko woolu, wante gisuñu sax takk ndeeram ca tribunal ba ba léegi. Kon dossier bi daal mu ngi noonu do bu weesoo ñi nga xam te ni kon jamono ji jot nañ leen a placé sous mandat de dépôt.
Am na solo Ismaïla ci leeral yi. Buri, ban gis-gis nga am ci dossier kii di Wally Seck, li rapport CENTIF bi fësal ak moom kàddu yi mu yëkkati ni defut lu dul yor otoom, gis ku ko bëgg mu jaay ko ko?
Waaw, man de dama ci dégg quelques mbir yoo xam ni dafay susciter ay interrogations. D'abord ci début bi dégg naa ci acharnement bu ñu jëlee boo ki génn wax, parce qu'il faut savoir que boobaak léegi kenn la ñu dégg mu génn wax, ñi ci des ñëpp ñi ngi lijjanti seen mbir ci suuf. Amadou Sall moom daw na, ñëwul essayé Wally Seck. Dama ci dégg acharnement et question bi ma ci gën a intéressé mooy qui a intérêt pour acharner wu ci kaw Wally Seck? Parce que s'il s'agit des questions politiques, bu dee dañ ko bëgg orienter ci wàllu politique, il faut savoir que Wally Seck du politicien, bu ñu xoolee du opposant. Pour man même tey sa posture tey boo xoolee saaga ñi ngi wax wàllu buruxlu, xëy na peut-être il entretient de bonnes relations pour man ak pouvoir bi fi nekk. Benn ci direction muy la RTS, nommé woon nañ ko fi sax ambassadeur de la RTS. Pour man Wally Seck amul benn problème ak le pouvoir en place, du politicien, du opposant, opposé wul. Maa ngi gis benn vidéo am ñu ko partagé woon sax, moom dafa ne sax ci projet bi la bokk sax, day défendre projet bi. Kon je pense que tey régime bi fi nekk gisuma intérêt bu ñu am ci ne dañuy sàkkal pexe Wally Ballago Seck wala soit dañ fa am lenn luñ koy naral, ndax Wally constitué wul benn danger ci ñoom. Amul bu dee ci wàllu politique même, dama naan sax bu dee ci wàllu politique xëy na peut-être sax récupérer Wally sax moo leen ëppal intérêt, dans la mesure où dinañ maîtriser benn masse silencieuse boo xamante nii ña nga nële ay affaire xumbaaya leen neex ñu maintenir leen ci divertissement. Bu dee politique kese moo tax ñuy wax. Donc mbiru acharnement, man je pense que du terme bu adéquat bu ñu mën a utiliser. Nañ ko jël vraiment lem ko ba mu jekk, teg ko de côté. Loolu nañ ko teg na le. Maintenant on parle de deux rapports. Kan moo def liggéey bi? Muy CENTIF. Il va falloir que aussi ñu leeral, parce que man bi ma gisee, parce que ce n'est pas seulement Wally Seck, j'ai vu benn waay boo xam ne moom yor na téeméeri bakkan yoo xam ni chaque jamono mu jaay ko nit bu génn di wax. Gis naa tey si suba bi ma gisee benn affiche ñu ne am na ñuy waaj a def conférence de presse pour défendre. Il faut savoir que ces gens là ñu xam, bu dee xamuñu kan moo def le rapport, rapport fa la jógee muy CENTIF. Il faut savoir que CENTIF ba ci dans ses rapports d'activité wala même des enquêtes yi ñuy mëne, CENTIF day omettre même sax ay tur pour bañ a cibler ay nit. CENTIF naka lay fonctionner? Benn ci ni muy recueillir des informations, am na ay manières yu bari, mais benn ci manières yi muy boo jëlee ce cas précis muy le cas avec Wally Seck, Amadou Sall, Ibrahima Ba et consorts, ni CENTIF di recueillir des informations, dafay recevoir ay informations ñu koy dippee déclaration d'opération suspecte. Maanaam CENTIF moom toppul kenn di ko seet ci benn côté, ci benn ci seen i liggéey. Parfois dafay toog rek, toog jàpp seen njàmbur, ab banque envoyé ko ab déclaration ñu koy woowee déclaration d'opération suspecte, ne ko ah, Ismaïla Seck mii di jot na tey 5 milliards ci compte bancaire am te amul dara lu ko layal. CENTIF jël tee toogaat, beneen banque defaat ko déclaration, ah, Buri Jaxate di recevoir na ci compte am 10 milliards yoo xam ni justifié wuñ ko, amul lay. CENTIF jël tee. Kaw Wally Seck nii la demee. Du autorité, du gouvernant, Du kenn benn cellule boo xamante ni nii xeex wàllu guerre blanchiment d'argent moo ko tax a jóg, moo jot ay déclaration tukkee ci ay banque, mu commencé nag topp. Bu CENTIF recueillir ces informations, amul lu ko leer. CENTIF du moom mooy cible nit. Am na ñoo xam ni seen liggéey ca loolu la màcc, muy ay enquêteurs. Ñooñu la ñuy jël jébb dossiers yi, jébbal leen ko, ne leen topp leen. Te leer na ma ni CENTIF bi ñuy recevoir loolu xamuñu woon ni sax, parce que même dans le dossier même des rapports là et tout, on parle même de Waly Ibrahima Wade Seck. Wóor na ma ni agent bi recevoir loolu sax xamul woon ni Waly Ibrahima Wade Seck mi mooy Wally Seck, xamu ci woon dara. Ibrahima Wade Seck. Donc kooku moom ki recevoir loolu noonu, moom xamul woon ni sax Ibrahima Wade Seck mi sax Wally Seck woykat la. Da koy jël jébbal ko enquêteurs yi. Enquêteur bi recevoir dossier bi aussi, moom sax xamul woon ni Waly Ibrahima Wade Seck mii mooy Wally Seck woykat, xamu ci dara. Moom li ko intéressé mooy diw jot na nangam ci koppar, koppar yi nam ko jotee dara leeralu ko, ñu justifier ko. Donc loolu il faut que mu leer nit ñi xam ko, pour ñenn ñi nga xam ne xëy na peut-être ma riirandoo bi daf leen di yóbbaale, du ñu lijjanti information. Xam nga am nañ teen ñu ci génn di wax xamuñ sax luy CENTIF.
Parfois dañuy gis ne ñaari CENTIF saa yu defee liggéeyam ba am ñu épinglé, nguur gi la ñuy joxañ direct, te alors que ay bànqaas yuñ teg la yoo xamante ne si pour saytu yenn ci alal yi fan la jaar.
En fait loolu laa bëgg a leeral pour que ces gens puissent comprendre. Parce qu'il faut savoir, man du ma acharné wu ci nit dans la mesure où parfois nit am na ni muy waxee ci ñàkk xamam lay waxee. Parfois di nga gis kenn comme waa ji ma la citeel, ku borom téeméeri bakkan yi, kooku boo ko nee CENTIF xamul luy CENTIF, foog nga leeral ko. Ki nga xam ne day xëy suba ba ngoon Wally rek lay topp, Wally famille, yoonam nekkul ci information, du déglu xibaar, xamul luy CENTIF, musul dégg déclaration d'opération suspecte, kooku xamul. Xëy na peut-être mi ngi seetaan vidéo bi, foog nga xamal ko loolu noonu mu comprendre. Ay moomin lañ, donc da nga leen di leeral ni CENTIF ciblé wul ay nit. Am na rapport bu ñu mujjee génnee, boo xoolee dañu nëbb sax turu nit ñi, dañuy nëbb sax turu entreprise yi, parce que ñi ngi sax di suturaal nit ñi. Kooku bu ñu ko joxee benn déclaration, du xam ni sax déclaration bi que diw la concerné, intéressé wu ko. Donc loolu il faut que mu leer. Maintenant rek, le concerné muy Wally Seck génn na def une sortie, et il faut savoir lay moom ku nekk la la arrangé ngay layee. Moom wax na benn opération boo xam ne dox na digganteem ak Amadou Sall, mais dans les rapports on parle pas d'une opération, on parle de transfert de fonds avec S, de transfert avec S, c'est-à-dire que y a plusieurs transactions yoo xamante ni jàpp nañ ne am na te Wally Seck recevoir na ko, loo xamante ni mënees na koo caytu xool lan mooy sabab bi la ko tax a jóg. Donc moom wax na li ko arrangé, mais am na ci leneen loo xam ne mi ngi ci biir dossier bi, loo xam ne xëy na moom Wally peut-être mu xam ko, peut-être tamit mu ñàkk koo xam, mais am gars yi am na lu ñu définir ci ay informations yoo xam ni bu nécessité wul woon enquête duñ ko topp. L'essentiel mooy moom la mu yor ci xibaar. Pour man, s'il s'agit d'une transaction ñeel wàllu automobile, amul benn, nit ñaa ngi jaay oto chaque jour, y a aucun problème. Sénégal fii nit ñaa ngi jaay ay oto bis bu Yàlla sàkk te musul jur coow. Seulement que nañ ko déclarer, ñu xam ni produit bi lii lay jar, mu am acte de vente et puis ñu signé ko. Fu ñu la laaj ne la foo jëlee alal ji wala lu tax nga jaat xaalis bi, boo ko justifié, yàlla acte de vente bi koy justifié. Leneen nag yoon, te loolu moo ma ci intéressé, yoon kenn du ko dicter aussi tempo bi muy doxee. Et loolu sax dafay justifier acharnement bi, loolu da koy teggi dans la mesure où depuis bañ yàggee tudd Wally Seck, kenn singiliw ko. Ñëw na fi Sénégal, yàgg na, tukki woon na fi ba ñibbi si Sénégal, kenn singiliw ko. C'est-à-dire que yoon am na tempoom boo xamante ni du nit moo ko koy dicter. C'est pas Wally Seck de dire à la justice convoqué leen ma, parce que justice dafa am leen lu muy sóoraale aussi, surtout dans la reddition des comptes. Am na ci yenn dossiers yoo xam ne gars yi dafa am lenn lu ñuy bàyyi xel, muy vice de procédure. Maanaam dinañ fexe ba du ñu salfaañe say àq ak yelleef, dinañ fexe ba duñ la tooñ ba ëllëg dossier bi bu demee ba ca cappaandaw ga ñu ne ah, ca phase bii kat am na lu ngeen ci juum. Moo tax ñoom dañuy am seen tempo bopp, dañuy am seen rythme bopp. Te nee naa gis nga ci wàllu enquête, xamal yow sax li ñu lay convoqué, waaye bul xam li enquêteurs yi yor téye ko toogaale ak moom. Mooy waral parfois ñu convoqué nit ne ko pourtant tel jour ak tel jour recevoir. Xam nga jàppoon nañ fi benn chroniqueur, pour moom gars yi xamuñ li xew. Bi mu ñëwee, gars yi duñ ko génneel des transactions yoo xam ne mi ngi jógee ci ay banques. Pour dire gars yi ils ont fait des réquisitions sur une dizaine de banques yoo xamante ni nii moom sax xamul woon ni gars yi ko doon topp ci loolu. C'est-à-dire que xamal li ngay xam te bon bi muy dem pour moom ci affaire lenn kese lañ koy toppee. Donc il faut savoir que les enquêteurs, la justice am na rythme boo xam ne moom lay fonctionner. Maintenant pour man jarul coow, woo nañ la ci as mbir, demal nga wuyu ji, wala ñi ngi lay tudd ci ay mbir, buñ la woowee ca waxtu wa ba mu jaadoo, demal nga wuyu ji. Et je pense que les qualifications ne sont pas fortuites. Man tey ba ma déggee qualification yi dama sax tiit.
Parce que quand on parle de association de malfaiteurs, bon, yàgg nañ ko dégg, mais dañ ci yokk association de malfaiteurs en groupe criminel organisé, yokk ci blanchiment de capitaux commis par un groupe criminel organisé. Donc lii rek boo ko déggee ci qualification yi, tu sens que li muy junj mooy y avait un système composé par des personnes qui s'activent dans différentes activités, teg benn mécanisme, mettre ko en place pour pouvoir blanchir lewal xaalis boo xamante ni jàpp na ni jubluwaay bi jaaru yoon. Parce que qui est Amadou Sall? Parce qu'il faut savoir que pourquoi on vise ces qualifications là, mais cerveau bi c'est Amadou Sall. Amadou Sall dafa am ku toog baayam muy Macky Sall moo toog ne Amadou Sall liggéey na ba pare sax amul liggéey, maanaam jàng na ba pare mënul am liggéey. Maanaam sénégalais yi ba 2024 dañu jàppoon ne Amadou Sall chômeur la, ndeyam ak baayam a ko yor ci këram, di ko dundal, di ko yor, di ko ragg, di ko jëndal ay yére, di ko jox muy lekk. Sénégal yëpp di te Macky Sall moo ko wax, le président Macky Sall, kàddoom du kàddu man sama wax ji, c'est une institution, moo ne doomam jàng na ba pare mënul sax am liggéey parce que lan moo ko porté préjudice? Doomu président la. Tey bu changement amee, on entend que Amadou Sall opère, effectue des transactions yoo xam ni benn bi rek on parle de 5 milliards, mais lii rek soupçon de blanchiment la. Fu mu jëlee xaalis bi? Fan la jëlee alal jooju noonu? Fan la ko fan la jaar ba mu recevoir ces fonds là, bañ koy reverser cet argent là? Loolu rek soupçon de corruption la, soupçon de blanchiment la, dans la mesure où kooku noonu xamee wuñ ko ci business, et business sax sori na, bàyyam nee na xamee wuñ ko liggéey, jàng na ba pare mënul am liggéey. Donc loolu pour man jarul kenn di tëb di daal, bu ci kenn rax politique, bu ci kenn dugal lu ci bokkul. C'est des cellules yoo xamante ni dañu moom seen bopp ñoo ko def, des enquêteurs yoo xam ne nee naa sànq bi ñuy enquêter, leer na ma ne am na ci ñoo xam ni bu ñu demul woon gis photo Wally Seck, gis turu Wally Ibrahima Wade Seck, bu ñu ko gisul woon du ñu xam ne kii mooy Wally Seck. C'est-à-dire que les personnes intéressé wu leen, li leen intéressé mooy les faits. Donc ku ci ne la nga def yaa ko xam, mais mun nga wuyu ca njëkk ak teraanga, ne serait-ce que pour suturaal sa bopp. La ca des nag yoon moo koy décider.